Cheikh Bara fii la nekk affronté sa baay Macky Sall ak sa baay Pitbull boobu borom douche yu seer yi.
ليس يكون مؤمنا يا زمن أنزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا زمن.
Yow sa jikko jigéen ji nga yor. Gars yi nuyu naa leen, siyaar naa leen. Kii ma tax nag doomi Pitbull bi la, mooy borom douche yu seer yi ci Ndakaaru. Waaw, fenkat bu ngand bi nga xam fu mu toll di tëkku nit ñi ne ci kanam, ne ci kanam napaatekat bi mooy baayam. Gis naa nag mu tax Cheikh Bara daggal ko saagay ndey gu ne, waaye Cheikh Bara bu mu doon naqari réew mi mu dëkk la jëkk a saaga. Barki démb vidéo am seetaan naa ko mu nangam taan Sénégal, saaga Sénégal njaay gii mu dëkk, baayam juddoo fi, maamam juddoo fi, mu juddoo fi. Xanaa kay day doomi xaj rek, ndax Pitbull bee ko, Pitbull bee baayam. Yow nag jikkoy góor jigéen nga yor, ndax boo amoon fit doo génn réew mi di saaga kenn. Bàyyi leen yëfi góor jigéen yooyu. Cheikh Bara fii la nekk affronté sa baay Macky Sall ak sa baay Pitbull boobu borom douche yu seer yi. Dégg nga ba mu ub gimiñam ñam dem googu ngeen di wax nag, seen baay Pitbull ba mooy ñam dem ensemble la dugg, ñu ne ko ca xaj, mu demaat maire Dakar ñu ne ko ca xaj. Kooku moom fa mu ñam dem ñam ci duus ñu ne ko ca xaj, te duusee ko yóbbu kaso. Moo tax nga daw dem Europe di dagg saagay ndey. Loolu dafa xew yi. Góor jigéen nga, boo dul woon góor jigéen da nga taxaw fii affronté nin affronté sa baay Macky Sall, nga toog affronté ko régime bi. Macky Sall sa baay dañ ko affronté mu tëj ñenn ñi, rey ñenn ñi. Cheikh Bara bi muy affronté sa baay Macky Sall mu ngi visa Amérique, lànk la def toog fii affronté sa baay Macky Sall ba sànni ko Maroc. Pitbull bi moo affronté ko ba ñuus ko ca xaj, génne ko ca mairie Dakar ba. Kon nag yaakaar naa yow boo nekkee ab doomi Pitbull taxaw di saaga waate, kooku sëful kenn. Yow da nga dul góor yàlla. Boo doon góor yàlla fii ngay toog di saaga. Yéen ay samba alaar ngeen, ay daw làqu ngeen. Nit da ngay bëgg sa réew, gëm sa bopp, yor jikkoy góor piir. Ki la tooñ bi ne ci réew mi, looy daw di ñu bàyyi réew mi, looy daw di fi génn? Kon dàq lu toll olof nee na koo góor dëgg boo ko dàqee lu sut geen ba bàyyi ko. Dangaa daw ba Europe nga toog di dagg saaga. Loo wax ci Cheikh Bara da ngay duul, yoroo dara, da ngay fen, dara nga yorut, da ngay fen. Seen menaces yi teg yéen duulkat yu mag yi toll ne yéen bu ngeen amoon dara tegu leen ko bu yàgg, teg ngeen ko bu yàgg. Yéen a dàq duul ci àddina, duulal ngeen ku ne, fenal ngeen ku ne, saaga ngeen ku ne. Waaw, Pitbull bi doo nga mën a doon sa baay nag, ndax taxaw na fii Tambacounda saaga. Kon boo taxawee Europe saaga, vrai doomi Pitbull bi nga. Yow da ngaa sa duul yi daa sax kenn ngaan ko diaspora bi nag ma sóoraale. Fu ma la fekk bettu ma la, yaa mën a duul. Yow ku dul bette ci sam réew di nga bette ci réewum jàmbur. Yow koo ma sa xeexal ngaan laaj ma sa mbongol bi, yow ku la gën a nuru mbongol ngaan ko laaj ma sa man daal nit du xam boppam. Yow ku la gën a nuru mbongol, yow 1 mètre 50, 1 mètre 50 mënoo ko. Sa bopp bopp bu rëy ngay mottali ko. Xam nga ne ku duma sa maam duma la sa baay, ki duma sa baay bu nee naa la ñuus war ngaa tiit. Yow xam nga ne doo góor yàlla, boo doon góor yàlla doo génn réew mi daggi saaga. Loolu xewi na de, loolu xewi na de. Génn réew mi saaga loolu xewi na, yow rek yaa ko desee. Góor dëgg day taxaw fi ñu ko tooñee, góor dëgg day taxaw fi ñu ko tooñee. Fii lan la tooñee, taxaw fi dëggal sa bopp. Yow sa jikkoy jigéen ji nga yor.
نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان حفظتنا به ليس
Gaay, mais yéen opposition bi jaaxalu leen quoi, opposition Sénégal actuellement. Non, des fois damay jël sama temps di leen analyser un par un, un par un. Bu si mujj rek mooy bu Pape Djibril Fall. Xaw ma nag si ban plateau télé la toogoon quoi. Mu ngi sol ab Getzner bu yanj, grand boubou Getzner bu nice, bu cool, buy briller nag. Est-ce que ça gënul nice ba su Sonko bu mu soloon dëmb ba pare di critiquer ab Getzneru gars yi quoi? Non, gars yi seen oto yëpp Getzner a fa fees, waaye ñu ngi sol ay mbubuy nice. Pape Djibril Fall, wax leen ko ni opposé du nii.
Donc maître sànq rek maa ngi koy contacter ne femme bi dafa bëggoon ñëw si live bi pour ñoom ñu trouver terrain d'entente, mais lu ma si bindal mooy sama famille kenn du ko laal, pati pata. Ma ne ko sëñ bi nag, boo bañee sa famille net laal ko, Da ngay def yëfu responsable. Man de, man Kaliphone, bu ma amee sama jabar muy aawa wala ñaareel wala lu mënti doon, ma déglu ay audio sama jabar di ma jëw ak sama xarit.
Booy war ji ku yor jikkoy jigéen ju bon, jàppal Kaliphone Sall mii. Kaliphone Sall yaayu jikkoy góor jigéen dëgg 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 dëgg. Kaliphone Sall mënoon lijjanti sa problème te bàyyi problème mu nit ñi. Yow ko la fekk nga aussi na fàcc naan woot naa Maître Clédor, naan ko duggal sa live bi, sa jabar ji dugg, ngeen def maître entente. Yow ab mu jaddit nga bu ñu yónni ci nit ñi, wala procureur addina bi nga, wala siisub addina bi bay war a lijjanti ay diggante yu am problème. Yow bu sa ndey ak sa baay amoon problème, di nga leen yéegal ci live bi? Yow xanaa xamoo Maître Clédor, yaa ngi laal kon fonk nag. Barke borom Touba, bu ma doon yow danaa génn léegi ci lii ma nekk. Maître Clédor dañ koo fonk de, barke alxuraanu karim. Yéegal sa baay ci live boobu moo gën a yombal yéegal, moo gën a yomb yéegal fi Maître Clédor. Te bis bu ko defoon, patriote yépp bàyyi ko. Yow bu sa sëyub ndey ak sa baay amoon problème, doo leen yéegal ci live. Kii bàyyi jàmbur la. Ah, munoo lan moo tax nga yor jikkooy saytaane? Lan moo tax jaxase aw kas askan neex la? Lan moo tax yow maanaam Kaliphone Sall defaru diggante kenn mësu la cee gis, luy tasu sëy, tasu mbooloo, tasu ànd, tasu dëkkandoo, tas de famille rek ci ngay dox? C'est tët tët tët. Man xumay lan moo tax Yàlla xeer ñu judduloo ay xeeti nit ñi ci Sénégal gi ñu nekk. Moo tax fenn mënu faa nekk. Dawee na Sénégal, jabar ja sànni na ko ca bitti, te mësu leen a dégg mu ne naa yéegal jabar ji fii. Yéegaloo sa jabar, yéegaloo sa rakki jabar, te sa jabar danaa génn ca xaj, ndax jigéen na la fatoon. Góor bu demee ba jigéen di ko fat, ak ngóoram des na. Jigéen na la fat, jigéen génn na la. Dangaa mas a teg fii teg kaa bi lu tax jigéen ji génn la? Danga ko mas a teg fii kaanu ko? Danga noo mas a teg fii kaa sa sëy bi tas, sa jabar ji noqe ca bitti, danga ko fee teg? Mas ngaa teg fii rek kaane kaale ma kaale li tax sama jabar ji génne ma ci bitti? Ah, wër di fen ak di taxawaala ba sa jabar génne la ca xaj, mosoo nu koo kaa. Nga ñëw bëgg ñoo kaa sa moroomu mbaay ab sëyam ak lu tub sëyam. Maître Clédor manqué na bay ñëw di toog ci live Kaliphone Sall. Yow boo doon ku ko bëgg sax du ñëw ci sa live, waxuma la ak ba nga ko noonoo abadan. Yaa di saytaane, vrai saytaane. Yow yaay góor jigéen, barke borom Touba. Ah, mais yow mii dem ca live Maître Clédor Kaliphone Sall nag, soxna si xawma soxna si Père Clédor nga woon xawma, waaye ku manqué nga, ku mën a weer sa bopp nga. Te lii nga wax ca Kaliphone du yàgg ba Kaliphone saafara ci dara. Àdduna bi dañ lay xamante duñ la fajal dara. Yéen a ngi wax kocc, kii moo raw kocc, ndax tasub sëy, tasub famille, tasub tour de famille, fekk ko ngénte mu soppali ko dëj kese la nekk ci réew mi. Moom Kaliphone Sall moo tax ñi moo teg tànkam Sénégal gii. Rambaaj na ba génne ko réew mi, muy rambaaj ba jabar ja génne ko, dana rambaaj ba génne waat ko France.
Opposé tamit nekkul tout le temps nga ciy këpp kaani, di gàddu suuf di sotti ci cere ji. Cere ji neex na, saf na, am na poobar, am na kaani, neex na wala neexut, yow daal da ngay sotti suuf rek, sotti suuf rek, sotti suuf rek. Booy politique jarut yenn yi. Des fois da ciy baax ngeen def as taxaw gu ndaw, seetlu gaay la lañ nekk di def, nan lañ ko nekkee di defee. Et puis bu fekkee am ngeen ay suggestion, ngeen joxe ay suggestion, ngeen wax leen ni bon, lii baax na, mais mënoon nañ ko defee nii ak nii ak nii ak nii. Mais critiquer rek, critiquer rek. Dëgg naa ko tamit muy wax ci déplacement premier ministre bi Ousmane Sonko, ay voyage am. Ñoom daal seen cible mooy Sonko quoi, c'est-à-dire Diomaye rarement la ñuy critiquer le président Bassirou Diomaye. Seen problème de Diomaye. Léegi sénégalais yéen ñëpp war ngeen nand qui est le problème de ces hommes politiques du Sénégal, ces politricheurs là. Kan mooy seeni problème dëgg dëgg dëgg? Léegi war ngeen xam ni dëgg dëgg problème gars yi Sonko la, te musul dañ nekk seeni problème. Yàgg na nekk seeni problème, même jamono yi ñu ko doon jege, bokkoon ak moom coalition, dañ doon ànd ak moom rek bëgg profiter ci popularité wum. Tey nag Yàlla dafa dogal leneen. Wane nañu nag bu baax a baax a baax lu ñu yàggoon doon ci wetu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xamoon na ko sax. Waaw, ku xam Sonko rek, xam bopp ji mu baaxee, war nga xam ni xam na gaay bu yàgg, mais da leen doon xaar ci Johnson ga, lu ko Gambien di waxee, ñu ngi lay xaar ci Johnson ga. Da leen doon xaar ci finalité ga mu duma leen, te loolu moo mujjee am nag.
Ay opposants véreux, politricheurs, ay opposants yoo xam ne ay narcissiques la en quelque sorte. Il faut juste les regarder, ngeen xool. Ay opposants yu aigri, yu jaloux mooy gars yi ñii ngeen gis: Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, j'en passe, ils sont nombreux. Dañoo rëy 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 ba pare boole ci fiirange boo xam ne bëgg nguur, bëgg nguur ci façon goo xam ne jaral na leen façon wax yu ne quoi, wax yu amul sax tubéy. Waaw, premier ministre moom nan lay mënee déplacé wu voyager sans avion, bu dul jet privé mu doon avion présidentiel, sama gars yi? Mais ba mu des nag la question à savoir fu mu demoon, lan la fa jëlee pour Sénégal, ci lan, ci koppar, ci lan, ci ay investissement, ci lan, ci partenariat, wàllum coopération bilatérale, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu mooy njëriñ ab homme d'état, rawatina premier ministre, président mu tukkee, lan la fa jëlee. Bu fekkee lu mu fa jëlee moo ëpp fuf lu mu dépensé pour déplacer wu, ça vaut la peine. Tappale gu bëri gi, yéen opposant, war ngeen ko bàyyi. Manipulation bi, intoxication yi, war ngeen ko bàyyi te wax ak sénégalais yi comme ay nit yu ngeen respecté. Parce que nag booy wax ak sa peuple, da ngay wax ak moom ci niveau boo xam ne peuple bi ku la déglu day wax ne: "Ah, sama njiit gi, opposition bii, homme politique bii respecté na ma." Mais yéen waa Galsen, bu ñu leen dégloo, nettement mépris la ñuy gis. Da ngeen jàpp ni Sénégal ay borom xel yeewuñu fa quoi. Ndeysaan, Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Barthélémy Dias l'aigri, sama gaay yi, noppaleeku leen. Fii muus du fi naanee ñeex. Fu mu toll nii dangeen ñuy xaar nag ñu gouverner ba 50 ans ak lu ko ëpp. Man 70 ans sa laa wax. Damay ragal di ngeen màgget ci opposition bi de, mais gars yi faaw ñu liggéey te ñu ñoo leen di gunge, protéger projet bi mu jëm kanam. Gis naa nag seen sortie de part et d'autre, ñu bëri ci ñoom par rapport ak dëmb programme bi ñu tëral pour redresser dëkk bi. Ay wax yu kacaw kacaw rek quoi, ay critiques yu amul fondement quoi. Juste da ngay sentir ni jalousie bu bon mu ngi ci ñoom quoi. Xol yi xasaw yu bon lañu yor. Lu yomb seetlu la, dem leen xool, amul kenn ci ñoom ku wax lu dul ay critique, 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 critique. Te déjà ñoom poste yu ñu occupé actuellement, même seen nekk-nekk député sax, sénégalais yi mënuñu sentir seeni xam-xam. Sama gaay, non, opposition bi, non, sama gars yi, opposition amul Sénégal quoi. Ngeen jégal ma, mais xam naa ne les vrais opposants, nu ko Sonko waxee, ñun la. Pastef, patriotisme mooy gouverner, patriotisme mooy opposé. Jërë ngeen jëf.
Laay siyaar naal de. Da ngaa màggal si. Mbàkke Bari soppiku na. Ay tali moom def nañ ko fi.
Sonko ko soppi.
Sonko ko soppi.
Moo ne dañ ne woon salafiste la de. Baye Ablaye. Noonu wax dëgg la.
Ay anuñu.
Yaa nu taxawal ci article yi. Yaa nu taxawal ci alinéa yi. Jalgati yi gaa yi def.
May ko oustaz.
Yaa koy lijjanti.
Article yi.
Acca.
Oustaz, may ko oustaz.
Kii mooy Honorable Amadou Ba.
Maa la ko oustaz.
Article bu la jaaxal, laajal Amadou.
Dëgg la.
Ba koy toj tasaare ko.
Ah. Def ko ni nagu gàmmu. Saam ku nekk jël sa wàll.
Waaw.
Ay bis may leen ma tuuti. Bu loolu jàllee, monsieur le premier ministre, askan wi am leneen luñ ma yóbbante ci yow. Askan wi ñoo ma yónni, population Touba ñoo ma yónni, doomi Touba ñoo ma yónni. Doomi Touba nee nañ nga jàppale leen ba bu kenn mën a def ci programme bii détournement d'objectif, ndax président Ablaye Wade kat tabaxoon na fi ay daara moderne. Tey jii daara yooyu ay daara privé la. Ñu bëgg ngalawaay école yi ñu def ci biir Touba, bés bu nu ko defee mu nekk école yoo xam ne gratuite lay doon. Troisième point bi, dañu jël engagement ci kanamu Serigne Mountakha Bachir. Keroog ba ma defee lancement au niveau national ne dañoo bëgg suñuy doom jàng, ministre de l'éducation Moustapha Guirassy daf maa woo ne ma samay kilifa de jox nañ ma ndigal, waaye demal nga laaj ndigal say kilifa. Ma dikk ci Serigne Mountakha Bachir ne ko ñun de Mbàkke dañoo bëgg suñuy doom jàng. Mu ne man de defar naa programme boo xam ne 2 at a ngi nii ma ci topp état, nanguwuñu koo valider. Bis bu ngeen fexee ba état bi valider ko, dinaa leen autoriser ngeen def ay école ci biir Touba. Boole naa laaj sëñ Ahmadou Badawi, lépp loo ciy def na nga dem waxtaan ceeg moom. Bis boobu ak tey ñu ñëw ci Moustapha Mamba Guirassy, ministre de l'éducation, une semaine après mu valider programme boobu, te fekk na 2 ans Ñu ciy topp état bi. Bi mu ko validé, ñu jël notification bi yëpp ci sëñ Mountakha Bachirou, mu bég lool ne autorisé naa leen ngeen def fi ay école, waaye nag na ngeen génn li wër corniche bi ngir wormaal sëriñ bi. Booba ak tey, monsieur le ministre Moustapha Guirassy noppaluwut ak ay équipe am. Waxtu wu nekk ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Lu ñu liggéey dinañ ñëw rendre compte sëñ Ahmadou Badiou, leeral ko ko, mu rendre compte sëñ Mountakha Bachirou, le xalifa général des Mourides, mi nga xam ne acteur u xam-xam la, rendre compte sëriñ Sidi Moussa Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk dëkk bi. Ñu ànd di ci liggéey ba egsi fii tey. Kon dañ lay sant, di la gërëm, di gërëm sa ministre de l'éducation nationale, di gërëm sëñ Ahmadou Badiou, di gërëm nag ki nga xam ne tey moo fi teewal sëñ Mountakha Bachirou, muy le porte-parole Cheikh Bassirou Abdou Khadir. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Moom itam defal dañu ak jàppandal bu baax, di ñu conseiller, di waxtaan ak ñun, ndax ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, mooy li Sëriñ Touba bëgg, mooy Touba dëkk xam-xam la. Ñun dañ jàngal gone yi xam-xam bu ànd ak xam-xamu diine. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ndaw si doon wax moom mooy kan, moom ak wan askan moo ko yónni. Moom mooy kan ak wan askan moo ko yónni. Danoo bëgg sunuy doom jàng, sunuy doom jàng. Ndax waa Touba moom, askanu Touba dañoo jàngut? Dëkk boo xam ne lu mat 1000 daaraa nga fa, mbaa lu ko jege, mbaa sax lu ko ëpp, ñuy jàng alxuraan, nga ne dañoo bëgg suñuy doom jàng. Wala bokk daa bokk ci ñu complexe ñi nga xam ne jàpp nañ ne ku jàngut français jàngoo, jàpp nañ du maanaam jàngum alxuraan, jàngum daara du jàng, du jàng. Moo waa Touba moom ñàkk jàng tubaab lu mu leen wàññi? Da leen yokk sax de. Ndax boo demee ci dëkk yi nga xam ne njàngum tubaab lañ gën a jox yitte, muy Ndakaarook dëkk yu mag yi, boo demee gone yee bu gaaw ak dibéer, gaaw ak dibéer buy samedi ak dimanche jotee, la ñuy def mooy dem di football. Bu école tëjee comme jamono ji, ña ngi ci stade yi dafay nawetaan lu ñëpp xañ ne, waaye li ëpp ci ñoom de loolu mooy seen métier, amuñ benn liggéey. Bu dee Tuubaa nag, boo jógee ci daara ji moom da nga jéem a def yitte, jéem maanaam wuti métier moo def, doo toog. Kon ñàkk jàng gi, ñàkk jàng tubaab, lu mu leen wàññi? Dafa dimbale sax dëkk bi, ndax toogaay xale yi nay waana waxtu liggéey ngay romb ci gaaram place di gis ay xale yu toog, kenn ku ne yaa ngi jéem a def dara. Waxoon naa ko fi, maa ngi koy waxaat. Touba moom ñi seetlu ñëpp xam nañ ne bi école privée yi tàmbalee bari ci dëkk bi, dafa feeñ ci daara yi. Daara yu bari daanaka léegi gaaw ak dibéer, muy samedi ak dimanche, la ñu gën di jàngale. Ma waxaat ko nag, saa yu école bi yëkkati ko, école publique yi ñu bëgg a def ci dëkk bi, saa yu yëkkati ko daara ji wàcc. École publique yi ñu bëgg a def ci dëkk bi la, saa yu yëkkati ko nañ wóor na leen wóor ne moom daara yi dina wàcc. Maanaam saa bu école bi xum bi feesee rek, daara yi wéet, daara yi wéet. Ndax ñu ci bari ci nit ñi, ni ma ko waxee woon, du caagee ne maanaam dañoo bëgg njàngum alxuraan, déedéet. Am na ñu ko bëgg gaa, ñu bari moo leen gënal, moom lañ tàmm. Waaye ñu ci baree baree bari ñàkk am ay moyens yu ñu mën a fayalee seeni doom ci privé yi, ak ma ñàkk moyens yu ñu leen mën a joxee paas ñuy jàngi Mbàkke wala Kéré Mbay wala feneen, moo tax ñu yóbbu leen ca daara ji. Waaye suñu amee fu ñu mën a jàngee public, duñ fay, seen doom du jàng ci daara ji. Te nag maanaam Tuubaa ni ñu fi mokkale alxuraan di ko fi bind, bu école yi noppee bañ tàmbali ko, ñu xool, ñu def bilan. Bu école noppee ba mu am at, 2 at, 3 at, ñu xool ba xam ne waa Touba xale yi dañ doon mokkale alxuraan di ko bind, ndax ma ngi demee noonu ba tey wala boog feeñ na. Te faw mu feeñ ci. Saa bu école publique amee ci dëkk bi, dana feeñ ci daara yi bu baax, dana feeñ ci mokkal alxuraan gi bu baax. Lii moom waxoon naa ko te maa ngi koy waxaat. Te danañ ca xam dara, danañ xam ne maanaam ñu bari suñ daara yi bari sax xam nañ loolu, ñu ngi koy jàmbat ñee seen daara daara yu ci bari léegi gaaw ak dibéer. Moo tax man li may wax mooy sëñ daara bu nekk ku ci bëgg, maanaam nit ñi dañoo bëgg jël seen doom yóbbu leen ci école publique ba ñuy jàng français, bu gaaw ak dibéer muy samedi ak dimanche ñëwee ñu andil la xale yi. Moo tax suñ daara bu ñu nekk na way deng di fay, kon bàyyi gratuite gi, ndax doo jël seeni doom jëlee ko ci yow yóbbu ko ci école ba, bu gaaw ak dibéer wala vacances jotee ñu andil la ko, ñu lay sonal. Bu ko nangu,